Yeewu leen bi Medoune Kaloga. Medoune, ñu ngi lay nuyu. Kontaan ci sa teewaay ci yeewu leen bi. Yaa ngi ci projet yu am solo ba génne album. Say vidéo dañu koy faral di seetaan, waaye maa ngi lay dégg rek yaa ngi naan di dëggal yi Mariane di wax depuis sànq.
Alquranul karim yow la nu ko wàcceel ca Makka ak Madina, seere saa di Jibril, hadisi diya ko moom semmal na ku am xel, ci la diine di leerloo gën gi ku nu yabal, maqaama mi nga am mu tukki fa jamil, moo waral li nga am, moo waral ni nga mel, daraja ji nga am te boole ko nga neel, ci la góor ñi di baaxee, yow la Yàlla jiital.
Voilà, ñu ngi delloo siyaar Medoune, ñu ngi delloo siyaar.
Nuyu waa plateau bi yëpp. Di maanaam rafetlu maanaam li soxna si doon waxtaanee léegi, am na solo lool. Waaw, di ziar waa Sénégal yëpp ak waa àdduna bi ci, waaw, ci ajuma bi. Waaw.
Génn nga album bu bees, dinañu wane vidéo bi bu ca kanamee tuuti. Nuyoo bi am na solo. En attendant, 10h29 mooy doog a jot. Dañu diggoon téléspectateurs yi itam ni dinañu ànd ak ñoom Makka ginnaaw aj gi. Ujaaj yaa ngi waaj di ñibbisi, bëgg nañu fa fekk sunu équipe yi nga xamante ni ñooñu fa teewal. Bokk na ci oustaz Assane Seck, Seyda Fat Bintou Diop, oustaz Pape Anne ak yeneen kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo fa teewal Télévision Futurs Médias. Laataa ñuy jokkoo ak ki nga xam ne ni mooy oustaz Pape Hann ca Médine, nañu njëkk a jokkoo ak ki nga xam ne ni mooy oustaz Mor Thiam. Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel, fekk la foofee ca Makkatal Mukarram. Fi mu ne yéen a ngi ci yoonu ñibbisi bi.
Ah, aleykum salaam Pape Cheikh, fay naa la nuyoo, nuyu naa ñi nga xamante ni bi ñoom nga toogal ci plateau bi yëpp, ziar leen, ñaanal leen, ñaanal kër gi, ñaanal borom kër gi, macha Allah, Pape Cheikh.
Waaw, defe naa yéen a ngi waaj ñibbisi, oustaz Mor Thiam, ci yoon bi ngeen nekk nii, ndax boobu ba tey yéen a ngi àndoon ak ujaaju sénégalais yi. Aju Màkka ren gi nag gis nañu ci ay jafe-jafe fii, waaye sant ba ñi demoon itam def nañu seen aj ci yoon ba yéen a ngi waaj pour ñëw.
Pape Cheikh. Waaw, aj bi jeex na léegi, alhamdulilah, macha Allah. Lépp li nga xamante ni bi waroon nañ ko def, def nañ ko. Mooy ñëw nañu Makka, ñi war a def seen tawaaful qudum def nañ seen tawaaful qudum, wër nañu Kaaba gi, def nañu Safa ak Marwa, def nañu Munna, def nañu Arafat, def nañu Muzdalifa, sànni nañu jamra. Aj bi jeex na, alhamdulilah. Léegi nag li ñu dese mooy préparer pour ñibbisi. Loolu sax bokk na ci li tax ngeen gis ne trafic bi côté bi mi ngi commencé di boucher, parce que nit ñi ñooy def seen déplacement. Mais aj bi bu jeexee, Pape Cheikh, dafa am lenn loo xamante ni bii nit ñi dañ ko war a tiire. Ab jullit su jógee ci jaamu bu tol ni jaamu Yàlla bu tol ni jaamu Yàlla bi mel ni Màkka, daf ci war a tiire ay leçon. Aj Màkka nekkul fo. Man damay faral di wax ni ñiy wax ni aj Màkka mën na soppi tur mais mënul soppi jikko, loolu juumte la, Pape Cheikh. Aj Màkka dafa war a soppi jikko. Fii boo fi ñëwee da ngay sell sellal. Bu dee ku jigéen la, dana arrêté jox loxo nit ji moroomu góoram, dana arrêté accolade keneen. Te léegi bu ñuy dellu siwaat aéroport, ujaaji bu ñuy egsi, li ñuy jëkk a def mooy du ñu am retenue. Lan la ñuy def? Mooy koo gis da nga koy accolade, te loolu Yàlla daf ko tere. Da ngay accolade sa soxna, accolade sa boroom kër. Bu dee jigéen la, mu accolade moroomu jigéenam, doy na sëkk. Beneen bi tamit, Pape Cheikh, loo xamante ni bii aj bi santaane wu ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam santaane wu ko, mooy li ñuy def, mooy li ñoo tuddee nganale. Pape Cheikh, aj dafa metti. Passe bi pour nga ñëw fii rek, il te faut plus de 3 millions de francs CFA. Naka ngay dépasser 3 millions de CFA nga dépensé ko ñëw fii aj?
Toroxlu ñaan Yàlla ba noppi dellu siwaat ak ni ñuy wax ne dëkk bi noonu la méttee, ñu jël suñu temps yëpp di ko def ci lu ñoo tuddee nganale. Lan la ñuy def? Jënd ay nag, jënd ay piis, takk ay bracelet, séddale, ut ay traiteur pour ñu togg lu dul jeex. Pape Cheikh, loolu àdduna bi laajatu ko. Ñu ngi ñaan sénégalais yi ak ñeneen ñu dul sénégalais yi tey déglu tey seetaan télé bi, ñu gën a bàyyi xel ci loolu, xam ne nganale yi gaspillage la, te alquran moo ñu tere gaspillage bi.
Waaye mënul ñàkk, mënul ñàkk càmm. Kuy ziar da ngay jooy.
Nit mën na jóge Màkka ñëw delluwaat këram ñibbi te du fekke ne dana yàq benn alal. Mën nga jëfal ay teraanga nag, nit dina teral nit, dina jox nit sërica, mais li am ci Sénégal, booy ñibbi ñu ràng la, boo delluwaatee di rendre ay monnaie ba boo ñëwee dootoo ñemee génn, te koo defalul lu bëri mu xas la. Loolu war nañ cee retenir bu baax, bàyyi ci xel. Bi ci des mooy jaamu Yàlla gi ñu may fii mu nekk fii, Babacar, Pape Cheikh. Fii dañu am habitude di jaamu Yàlla, waxtu bu nekk yaa ngi koy jullee ca jàkka ja. Mais suñu delloo Sénégal, suñu jaamu Yàlla yi ñu doon def yépp dañu koy sàggane, ndax dañuy xëy suba nganale yi tax dootuñu dem jàkka, duñu tudd Yàlla ci journée bi, nekk ci leneen lu ñu neex.
Dëgg la.
Loolu war nañu fexe ba mu jóge ci sunu mbir, ñuy def li nga xamante loolu la ñu war a def. Fu la julli fekke nga dem julli ji, fu la lu baax fekk nga def lu baax loolu, te téye sa làmmiñ comme ni nga nekke woon ci Màkka. Waaye jóge Màkka ubbi sa làmmiñ ci kaw gor yi, ubbi sa làmmiñ ci kaw jaam ñi, loo war a wax nga wax ko, loo warul wax nga wax ko. Loolu aussi ab ujaaj da ko war a moytu. Pape Cheikh, bu ñuy sànni sunu jamra, dañ doon am intention xeer bu ñu sànni mu yóbbaale jukko bu ñaaw.
Seytaane.
Ba ñii sànni 49 xeer, kon sànni nañ 49 jikko. Ñii sànni 70 xeer, kon sànni nañu 70 jukko yu bon. Kon yooyu waruñu ko jëlaat delloo siwaat ko. Bi ñuy rendi sunu tabaski ak addiya yi ak fidya yi, dañ doon rendi waale jukko yu bon yooyu.
Dëgg la.
Yooyu tamit waruñu ko delloo siwaat Sénégal. Li ci des nag mooy kenn ku ci nekk bi nga toogee ñaanal nga réew mi Yàlla dolli fi jàmm. Surtout ñun groupe Futurs Médias, ñaanal nañu suñu société bi muy GFM, ñaanal ko, ñaanal boroom kër gi ci kaw ba ci suuf, ñi animateurs yi, journalistes yi, administration bi, commerciaux yi, imprimerie, vendeurs yi, ñëpp ñaanal nañ leen, ñaan Yàlla mu gën a yokk kër gi ci kaw. Waaye du ñu teqalikoog yéen nag te ñaanaluñu Adja Ngoone Ngom mi ñu àndaloon ci liggéey bu rafet bi, ak tonton mag mi nga xamante ne bii liggéey bu rafet bi yëpp moo ko doon liggéey. Waaye nag di leen wax ne Pape Cheikh yaak équipe bi foofu ñu ngi leen di xaar déwén incha allah ci aj bi, macha allah.
Waaw. Incha allah, incha allah. Jërëjëf yaa oustaz, kontaan nañu lool ci kaddu yu rafet yooyu le nga ñu jébbal foofee ca Médine. Ngeen nekk ci waajtaayug ñibbisi gi, aji Màkka ak ay ngëneelam, ngeen waxtaane ko. Xam naa ni bu ngeen delsee di ngeen def débrief yéen ñëpp ci Télévision Futurs Médias. Ajatu Ngoone Ngom ma nga ca Makka, El Hadj Tonton Mak ma nga ca Makka, oustaz Assane Seck ma nga ca Makkatal Mukaram. Keneen itam la ñu fay fekkati di suñu soppe, suñu xarit, Sénégal yëpp fonk ko, wala àddina sax laay wax. Foofu ca Makka dégg naa ñu naan at mu jot du doyee, moom oustaz Pape Hann. Donc ginnaaw jokkoo gi ñu jokkoo ak oustaz Mor Thiam, dañuy jokkoo léegi foofee ca Makkatal Mukaram ak oustaz Pape Hann. Oustaz, ñu ngi lay nuyu, di la ziar te di la ndokkeel.
Aleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu soppay Seydina Muhammad yëpp. Ñu ngi fii ci Madinatul Munawwara. Gis nga Seydina Muhammad a ngi nii tëdd. Alxaaji Pape Cheikh Diallo, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu équipe bi nekk Yeewu Leen yëpp, ñaanal leen yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Nuyu téléspectateur bu Télévision Futurs Médias. Gis nga, xam nga at gi jeex na boobaak léegi, yéen a ngi ñu doon xaar di ñu séntu, waaye mi ngi noonu. Xam ngeen ni bi at gi jeexee, man nag du ma leen sama waa ji. Looloo waral pèlerin yaa ngoog, am nañu ñibbi, waaye am nañu ma àndalit ñu ñëwaat pour tàggu Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nii ci Madinatul Munawwara, ñu ngi tàggu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jubal si réewum Sénégal. Waaye Alaaji Pape, incha allahu taala, xam nga bu ñu ñibbisee nag am na ay détails yoo xam ni war nañ ko souligner pour suñu pèlerin yi gën a nekk ci lu baax, gën a nekk jàmm. Donte tabarakallahu am na lu baax, waaye itam am na lu des. Waaye mi ngi noonu. Waaye nga xam réewum Sénégal réew la moo xam ni seen cofeel ci Seydina Muhammad jéggi na dayoo, kenn mënu koo natt. Boo ñëwee fii, Alaaji Pape, nga xool sénégalais yi jooy yi muy jooy ngir Yonent bi alayhi salaam, ñaanal sunu mag ñi, kenn amul seen fay, yal na Yàlla fayal ñu leen. Mi ngi noonu, maa ngi leen di ñaanal yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Alaaj Pape, ñaanal nañu réew mi, réewum Sénégal, Yàlla dafa jàmm, Yàlla dafa sutura, Yàlla dolli fa xéewal itam. Alaaj Pape, ñaanal nañu réewum Sénégal, yal na Yàlla def fa jàmm, yal na Yàlla yëkkati ko. Réewum Sénégal, yal na Yàlla def mu gën a dal. Wax nañ ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñu demee Kaabatullahi, wax nañ ko fa, taxaw nañu Arafa, Muna, Muzdalifa, Barab bu nu taxaw am fa yaakaar, ñaanal nanu réewum Sénégal, rawatina nag bi ñu ñëwee ci jëmm ji nga xam ne lu yàlla bind moomam, te mooy borom barrière or bu tedd bii, borom tëraay bii nga xam ni ndam kese la, te muy sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni booy wax ak yàlla te jaaroo ci moom, moom yàlla ci boppam du la wuyu, ndax mooy buntu bi. Wa anta baabullahi ay mri'in ataahu min ghayrika la yadxulu. Mi ngi noonu, fii la woon Alxaaji Pape Hann ci télévision Futurs Médias. Nuyu bu baax a baax kilifa yi ñëw yëpp, waaye xam nga bu leen fàtte Serigne Idrissa Ndiaye bu Thiès, jàmbaari Cheikhil Khadim jooju, soppay Sidina Muhammad jooju, moom itam ñëw na ren incha allahu taala, ànd ak sama yaayu bopp soxna Ami. Alaaj Pape, am nañu mbégte, yàlla yàlla defal ñu jàmm, réewum Sénégal am jàmm, ngeen am jàmm, ma am jàmm, ba déwén ak jàmm ñu dajawaat fii ci Rasulullah yi. Alxaaji Pape Hann, télévision Futurs Médias, Madinatu Munawwara.
Jërëjëf Oustaz Pape Hann ak équipe yi nekk foofu ca Makkatal Mukarram. Waaw, ñoom ñooy envoyé spéciaux yi yu groupe Futurs Médias. Donc ñoom ñëpp ñoo nga fa ñu def yónnee yooyu jëm ci waajtaayug ñibbisi gi. Oustaz Mor Thiam ci préparatif yi, Oustaz Pape Hann ca fa nga xamee ni mooy Médinatul Munawwara. Loolu nag mooy tax tey ni du ngeen ànd ak Seyda Fat Bintou Diop bu ñu paree yeewu leen bi, waaye ñoom daal ñu ngi leen di ndokkeel. Xëj na fileeg semaine prochaine bu ñu yegsee daañu reprendre at programme yu am solo yi ñu yàgg a jagleel aji màkk gi nag ak ay détails am ak naka lay demee. Mën ngeen koo dund ci TFM religion, télé bu bees boobu la ngeen mën a am ci câble bi. En attendant 10h38 mooy doog a jot, fii lekk ay minutes ñu xoolaat ñaata gagné gum ci cash chrono. Loolu itam lu am solo la, bëgg nañu ngeen bàyyi ci xel ndax li ngeen mën a gagné ci cash chrono fàtt na turu. Da ngeen di yónnee message cash CASH ci 26 700. Bu ngeen gagné xaalis bi, dañ leen di yónnee message personnel parce que chaque 5 minutes dafay am tirage supervisé par un huissier de justice. Li nag mooy bonus bi, parure bi la ñu teg tey. Donc laata ñuy tàggoo daañu tànn ki nga xam ne ni moom moo ko gagné. Donc gaaw leen, lu ngeen yónnee ci ay message doyul, bu ko defee ngeen mën a dàq seen wërsëg. Medoune Kaloga moom moo ñu fekk si ci yeewu leen bi. Laataa ñuy waxtaanee album bu bees bi nga xamee ni génn na ko, bëgg nañu leen wan vidéo wam pour yéen ñi nga xamante ni peut-être yéen a ko xamul di ko doog di découvrir. Ñi ko xam ba noppi xam nañu ni ay sikaram daf ñuy bégal.
Voilà, dafa mujj càng, mais ñu ngi jégalu. Loolu nag Medoune Kaloga moo ko defar. Medoune, ba pare li ma neex ci moom, ingénieur la, mu ngi liggéey ci benn entreprise, waaye teewul Yàlla moo la xiir ci lii.
Waaw, maanaam di sant Serigne Touba rek. Maanaam moo ñu xiir si loolu yëpp. Maanaam ndimbalam la daal. Juste pour montrer que mën nañ nekk ci n'importe quelle frange de la société, te boole si di dund borom bi, di tagg Seydina Mohamed, di sant Serigne Touba.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, si loolu lañ nekk. Album bi moom tamit ci loolu noonu la juddoo, maanaam tawféex la, c'est une sorte de délivrance. Boo xoolee kii bi, instrument yi si nekk nii, dañ tàmm di gis en Sénégal par exemple, surtout la voix ak tabala. Man j'ai voulu voilà xiin quoi.
Tabala wala xiin, waaw ak waaw.
Voilà, man j'ai voulu man ma indi si yeneen kii instrument afro arabe pour mu gën a international, pour que ku nekk Turquie mun ko déglu, mun si bëgg, ku nekk fii mun ko déglu, mun si bëgg. Waaw, moom mooy kii approche bi daal, loolu la quoi.
D'accord, bi nga tàmbalee liggéey nga ci dugg wala yàgg nga ci?
Dama tàmm di, bon, bi ma amee bac dama dem institut, commencé après si ndimbalu Serigne Touba damay dem géej, nekk si xasida yi, maanaam di wayantu di wayantu, comme ni ngay wax noonu rek. Yenn saa yi nga nekk si biir néeg, yenn saa yi nga tëdd si lal bi sax, air waaw, air kii dikkal la, nga commencé kii, commencé di kii noonu.
Di woy, waaw.
Ci dimbalu nag sama wasila mooy Serigne Modou Faye, Cheikh Modou Ibn Abdoulaye Faye tam nekk Gueule Tapée. Moom Serigne Touba moo ko feeñoon muy tagg ci gi ay olofal yu bari ci géej gi la ko bindee digganteem ak Serigne Touba. Yooyu laay jël nag di ci way. Waaw, mi ma dikkalee nag ci après juste bac bi. Waaw, ci laa tëdd nii rek gént Serigne Touba ci kaw asamaan si. Après nag daje kii sëñ bi, sëñ Modou Faye. Après nag ñuy dund nag dans la spiritualité, dund Yàlla leneen leneen la daal.
Macha Allah.
Moom waaw, moo ma si nampatal nag ba ma dugg Sonatel ak yooyu yëpp daal.
Leneen la kay. D'accord.
Ba tey jii maa ngi kii nii waaw.
Noo koy allier ak liggéey bi, xëy war a dem bureau, am carrière professionnelle boo xamante ni yaa ngi ci, mais itam lii carrière artistique la.
Waaw, loolu moom waaw, maanaam lii moom passion la.
Waaw.
Booy sax moom lañ teg si kaw sax, ndax tagg moom dara féetewu ko kaw.
Dëgg la.
Waaw, waaye nag du tey nag li ñu war a matal suñuy wàllu àdduna, waaw, ñu matal ko daal. Waaw, waaye ñaar yëpp suñu borom dañuy dimbali ba, waaw, ba maanaam ñi may liggéeyandool sax ñoom xam nañ ma si loolu. Waaw, xam nañ ne waaw, kii de moom lii rek moo ko ñor. Yenn saa yi ma toog bureau sax nekk si ordinateur ba si yàgg, jékki-jékki benn air dikkal ma, ma kii rek, xam nga, làqatu fa la jël sama portable enregistré ko, waaw, ñëwaat.
Mooy passion waaw. C'est bien ça, c'est bien ça.
Waaw, noonu laay def waaw.
Yaa ngi ci dox, yaa ngi def ay daje di sikkar ak yooyu comme ni ko ñëpp di defee, parce que loolu itam mënu cee ñàkk.
Waaw, en fait waaw, boo xoolee nii affaire bi maanaam originalité la nii daal. Boo xoolee jot nañ def Douta Seck kii lancement album bi Tawfekh, am na sept titres, am na si Asmaul Husna, yenn saa yi dañ koy teg fii sax.
Dañ koy teg ci télé bi effectivement, waaw.
Waaw, am na si tur Yàlla yi 99 noms de Dieu yooyu yëpp am na ci. Léegi nag biñ paree foofu noonu Douta Seck kii bi mooy conférence de presse bi, def nañ fële concert spirituel fii nii Blaise Senghor. Waaw, daaw tamit moom ren sax demoon nañ fii nii festival Salam. Waaw, mais boo xoolee derrière moi, derrière Medoune Kaloga, y a tout un waaw, am na, waaw, am na orchestre, am na ay violoniste, am ay ñu yor clavier oriental, am ñu yor darbuka, instrument arabe.
Am na staff bu ci nekk ci ginnaaw, waaw.
Waa léegi boo waree dem tournée, xanaa da ngay jël congé.
Ah, mu ngi noonu de.
Je sais pas, Guddi àjjuma, jeudi soir, nga war a am ay War a xëy 7 heures dem liggéeyi sa bureau.
daal yéeme na. Nga war a am fii, am fële.
Finalement jàmbaar yi mën a gérer loolu
Waaw, gars yi dañu si yenn saa yi ñu xaw ma si tooñ nag ne ma saa yow moom nangam nangam, ma leen saa yi ma sant Serigne Touba daal.
Wallaay, sant Serigne Touba.
Moom dimbali, waaw.
Wallahi, fi mu ne bu weesoo album bi, ci yan projet nga nekk nii?
Waaw, projet yi moom comme def nañ Blaise Senghor ba noppi, def concert spirituel bi. Fi mu toll dañ bëgg a def comme li ma la wax nii, xam nga li nii boo xoolee kii bi mélodie yi, je ne parle même pas de musique mais mélodie spirituelle. Dama ko bëgg a maanaam dafa nekk un point de ralliement entre le spirituel et le temporel. Boo xoolee gis nga instrument yi si nekk yëpp. Xam nga dañ daan faral di gis instrument yi ci wàllu ci beneen wàll. Mais dañ ko bu fu mu taxaw ni dafa nekk si digg bi, day mën a boole, c'est-à-dire que képp kuy yëngu ci beneen wàll gi da koy mën déglu, kuy yëngu ci wàllu diine da koy mën déglu. Waaw, universel.
Dafay universel.
Voilà, très bien. Léegi nag bu ñu mënee am ay concert de quartier, moom si laa nekk nii daal. Wër, xam nga am na tamit yeneen surprise comme Sorano ak yooyu noonu. Ñu ngi si kanam may ci at bu bees bi daal.
Incha Allah.
Waaw, fi ñu
Incha Allah. En tout cas fierté nga ah. Loolu defe naa am na solo, Marianne. Waaw. Attaque.
Waaw, xanaa di ko ñaanal rek mu gën a góorgóorlu rek. Yàlla baax na daal, yaakaar naa ni li nga nekk nii lu baax la. Puis Serigne Touba moom amul tànki ginnaaw.
Déedéet.
Donc yàlla na la taxaw rek.
Voilà, dalay waajal ba nga mën li ngay def. Donc Medoune Kaloga ak album bu bees bi nga xamee ni génne na ko, lu tax nga tuddee ko Tawféex?
Waaw, gis nga Tawféex moom mooy bi ma ko laajee, dama si laaj ndigal sëñ bi. Sëñ bi ne ma waaw, Tawféex mooy loo xam ne dafay def nii. Dafay mel luy donner un nouveau souffle. Maanaam nit ñi la ñu tàmmoon di dégg mooy par exemple xëy maanaam kii rajax jax bu maanaam boo xam ne dafay
Waaw, mooy animatrice yi rek, ñoom ñaatam ak ñoom besel yi ñuy def ci seen rajo yi rek.
Voilà, maintenant loolu maanaam xëy na man sax wax ma ci dara sax. Waaye am na leneen loo xam bu ñu ko indee. Tey jii ki nga xam ne mi ngi dawal otoom dina ko mun déglu. Ki nekk hôpital di tëdd dina ko mun déglu. Ki nekk fu nekk di nga ko mun déglu. France yëpp di nga ko mun déglu. Ki nekk Europe tamit nekk si liggéey bi di nga ko mun déglu. Moo tax daal.
Man damay xëcc feneen sax mooy waaw, li nga choisir nii du rek fii nga nekk lay yem. Waaye sur le plan international aussi daf fay dox, parce que buñ lay déglu dañuy suñu xel day dem ci ñi nga xamante ni fa la soqeekoo, ay ñoom Sami Youssouf ak ñooñu noonu. Donc yaakaar naa ne lu différent la daal par rapport ak lu ñuy faral di dégg.
Pape Cheikh, maanaam dara génn borom bi, même instrument ñi ñuy wax ni sax dañuy dund borom bi. Ndax boo xoolee gis nga guitare. Guitare boo ko téyee nii, xëy na nit ki mi ngi koy guitare nii, mais boo xoolee forme guitare dafa mel dafa indi Muhammadu ak ni mu defee ñaari miim yi ak del gi ci fin gi. Waaye li am solo mooy gis nga li jóg ngir Rasulullah rek baatin ba saf xorom. Tey jii boo téyee rek li nga si yëg sa xol intérieur rek moo am solo. Nga gis xool trompette ni mu mel, trompette nga gis comme dafa mel ni dafa xaw a indi xaa. Trompette ni mu def nii. Xam nga bari na ci instrument yi si bari, xoolal flûte dafa mel dafa taxaw taxawaayu alif. Waaw, ku ci nekk rek maam gisin ba moo am solo. Maam tey jii 5000 bi nga yor moom mooy jënd lu baax, waaye mooy jënd leneen. Donc li am solo mooy yow.
Dëgg la, et puis li nga wax noonu dafa am solo, lu jóg ci Rasulilaay rek.
Waaw, jeex na.
Am na
baatin ba sa xorom. Waaw, mooy li wax la 5000 bi nga yor. Tey jii bu demee marché mooy jënd lu baax, waaye mooy jënd leneen.
Ku bëgg am album Tawfekh bi nga génnee, nan lay def?
Waaw, fi ñu toll nii moom c'est en vente à la Médina.
Médina,
waaw, foofu noonu rue 33 angle 16. Si sëñ bi foofu.
Peut-être y a un numéro de téléphone pour ñi nga xamante ni xamuñu fu ñu koy amee, woote ci
Waaw, y a 77 529 83 23.
529 83 23.
Voilà, ak 117 25 00.
Mu ngoog. Donc Medoune Kaloga ak album bi li nga xamante ni moom la tuddee Tawfekh. Vidéo yi yéen a ngi koy gis tout le temps ci Télévision Futurs Médias, muy lu am solo loo xamante ni Waaw, ñàkk koo sant sax erreur la.
Sëriñ Tuubaa bu baax rek. Ndax gis nga mooy li ma wax sànq, soxna si fi mu daanelee sànq. Xam nga tey jii sëgam maam Adama si boppam, Seytaan da ko fekk ba biir àjjana. Te pourtant prophète la woon. Mu fexe ba lijjanti ko ba kii ko foofu. Ba tax ñu ñëw fii ñu ñuy woowee ay doomu aadama. Kon fan lañ jëm ak moom? Boo xam ne moom moo dóor sunu maam. Yaa ngi dégg? Ba tax ñu ñëw fii àdduna. Kon fan lañ jëm ak moom? Waaye Cheikhul Khadim daf ne man bokkuma si ñooñu, bokkuma ak yéen aadama. Waaw, daf ne afawtu rabbi xabla aadama injala, bi ñuy sàq aadama man maa ngi taxaw. Ki nga xam ne bi ñuy sàq aadama moom moo ngi taxaw, kooku rek moo ñu mun dimbali seytaane.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ñun moom jàpp Sëriñ Tuubaa rek.
Macha Allah.
Ngir ñu gën a xam kooku sax, li ma bëggoon mooy nga gën a insister surtout si wolofal bi, parce que yii nii neex na, mais su arabe bi bëree peut-être ñu bëri duñu xam njëriñ.
Am na, waaw.
Mais ci olofal bi par exemple moom la ñuy gën a xamee ki nga xamante ne mooy
Ni ma soxna Mariama Jaara gàcce ngalaama, lu fi baax ci sa dooma ay seexam dañuy seexal. Ni ma soxna Mariama Jaara gàcce ngalaama, lu fi baax ci sa dooma ay seexam dañuy seexal. Lapp faal Borom Gaawaan, borom daaru ak mën naan Ahmadu Numbe Xabbaan irijaal moo leen seexal. Mbër mu yëkkati bu loxoom taxawal diine lislaam, andul ak lu dul xalimaam, yéeg ca kaw tundu jeewal. Bismillaahi ma jëlaat xalima di ko tàggaat, soxna Jaara lay wayaat, delsi na di ko yeesal. Seex Isaa borom laa gën, Seex Jiri borom waa daan, Seex Babacar Cargaan yi rijaal moo leen seexal. Pour wax la nag, maanaam ñu ngi yëngu ci fànn boobu, waaye ñu ngi waaw ci li waaw mooy waaw
ci wolofal bi quoi. Dafa am solo.
Soo xoolee tey bëri na ñoo xamante ne histoire Serigne Touba ñu ngi ko xam ci olofal ak Serigne Moussa Ka.
Serigne Moussa Ka.
Ci kaw loolu sax moom laa doon wax noonu. Mooy li ma jëmm ji wax naan sànq Medina, Cheikh Mouhamadou Ibn Abdoulaye Faye, Serigne Modou Faye. Am na benn bés ma ñëw fi ñu si waxtaan nii sax ci échange nii. Waaw, mais jëmm la joo xam ne tey jii si wolofal Serigne Moussa Ka yi mu bind noonu, danaan toog Serigne Moussa Ka, moom toog naa Serigne Moussa Ka. Waaye li gën a am solo mooy moom danaan xëy di dem si géej gi, di dem di fa dem di fa dem ba am bés Sëñ Tuubaa feeñ ko ci géej gi.
Macha Allah.
Maanaam am nu mu def ci moom. Muy bind nag ay olofal. Olofal yooyu nag ci laay tibb, waaw, di waaw. Ñu ay mel ni ay Xaadim Gueye, Xaadim Kebe, ñoom ñëpp.
Intellectuel aussi, ah, daf ciy jouer. Voilà, mu ngoog. En tout cas da ngay desandi ak ñun tuuti laataa ñuy tàggoo.